Aleykum wa rahmatullah, mbokk jullit, maa ngi leen di ziar, day jox seen wàccuwaay. Maa ngi julli te di sëlmal si suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal jàmm ak salaam, moom ak njabootam ak i saxaabam ak képp koo xam ne topp nga seen yoon ba keroog bis penc. Mbokki, tey nag moom dama indi vraiment benn xadis boo xam ne xadis bu am solo la, boo xam ne bépp jullit war na ko bàyyi xel. Waaw, ndaxte ne tooñ sa moroom jullit, loolu moom ay gàllankoor rek la lay indil ëllëg yomal xiyam. Jullit warta tooñ mbokk jullitam. Tooñ sa mbokk jullit nag mën naa nekk nga xas ko, nga wax ko wax ju ñaaw, wala nga jël alalam. Waaw, ndaxte ñëw na ci xadis boo xam ne yonte alayhi salaatu salaam daf ne jullit bi dëgg mooy koo xam ne ay mbokki jullitam mucc na ci aybu làmminam ak aybu loxo, moo xam ne du leen tooñ, du leen xas, du leen jëw. Waaw, du jël seen alal. Waaw, te xadis tay bi nag moom bépp jullit moom war na koo bàyyi xel, ndaxte ne saxaaba yi, yonte alayhi salaatu salaam dafa mos a toogal saxaaba yi, mu laaj leen, mu ne: "Est-ce que xam ngeen ku perte?" Waaw, alayhi salaatu wasalaam ba mu lay waxee loolu, am ñu naan mooy koo xam ne da doon jaay marchandise am, après mu mel ni koo xam ne ku jël 500 mu jënd ko marchandise dara pour benn produit, après mu jaay ko 300. Ñu ne kooku mooy ku perte quoi. Par exemple, nga doon ngay nekk jaaykat, yow li nga jëndee produit bi, nga bañ see am bénéfice. Ñoom loolu la ñu ne, loolu la considéré ki nga xam ne mooy ku perte. Yonte alayhi salaatu salaam ne déedéet, mu ne ku perte dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ëllëg ki mooy ki nga xam ne ba mu nekkee si kaw suuf doon na jaamu Yàlla. Yonte bi alayhi salaatu salaam ne ku perte dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ba mu nekkee si kaw suuf doon na julli, di jaamu Borom subhaanahu wa taala, di natt azaka, di def mboolem jaamu Yàlla yoo xam ne moom nit ki bu ko defee rek mën na koo dugal aljanna. Doon na ko def si kaw suuf, wante da doon tooñ ay mbokki jullitam, mooy que ne da leen doon xas wala da doon jël seen alal. Waaw, mu ne kooku mooy perte, mooy kooku mooy ki nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam dañuy jëm tiyaaba yu mu indoon yépp, yiw bi mu indoon lépp, dañ koy jël séddale ko ñi nga xam ne da leen doon tooñ. Subhaanallah. Kon nag moom loolu jar naa moytu, tooñ sa mbokk jullit. Jullit kenn du ko tooñ, te mbokk jullit da nga koy jàppee comme sa bopp, mais waroo di ko tooñ, di ko xas wala di jël alalam di ko sàcc. Loolu lépp ay gàllankoor la lay indil ëllëg yawmal xiyaam, ndaxte ëllëg yawmal xiyaam danga ko fay. Waaw, kon am jullit wóorta wax ne maa ngi julli, maa ngi natt azaka, maa ngi def mboolem jaamu Yàlla yoo xam ne Borom subhaanahu wa taala daf ko santaane, maa ngi koy def rek, rek baax na. Du loolu mooy jullit dëgg. Jullit dëgg encore woo day rafetal jëm si ay mbokki moroom jullitam, mooy ko ne doo leen tooñ, doo leen def dara, doo leen xas. Waaw, boo leen tanee nga dimbale leen. Waaw, mais waroo leen a tooñ. Boo leen tooñee, ëllëg yawmal xiyaam danga ko fay. Waaw, comme ko xadis, comme ñëw si xadis bi rek. Waaw, mu ne ku perte dëgg mooy ki nga xam ne moom mbooleem jaamu Yàlla li mu doon def, mi ngi ko doon def si ko suuf, dem ëllëg yawmal xiyaam mu indaal ay tiyaaba yu bari, ñi del tiyaaba yam dem séddale ko ñi nga xam ne da leen doon tooñ, da leen doon xas wala da leen doon saaga wala mu doon jël seen alal. Waaw, mu nekk xadis boo xam ne bu ragarlu, boo xam ne bépp julli moom war na koo moytu, war na koo moytu. Waaw, ndaxte yonent alayhi salaatu salaam wax na encore mu ne jullit bi ñi, mu ne Borom subhaanahu wa taala mën naa jégale bépp bàkkaar ba mu des bokkaale. Waaw, ba mu des bokkaale. Waaw, kon nag jullit bi mën naa ñëw ëllëg yawmal xiyaam indaal ay montagne bàkkaar, Borom subhaanahu wa taala jégal ko. Mais fekkee yow dangaa tooñ sa mbokk jullit, moom Borom subhaanahu wa taala mën lu ko jégal. Jullit sa morom jullit rek moo la ko mën a jégal, te jégal boobu nag si kaw suuf rek la mën a xewee. Da ngay dem nga baalu ko àq. Waaw, mais boo ko deful, ëllëg yawmal xiyaam c'est trop tard. Waaw, ndax fu moom bisu bu ñuy régler compte yi la. Kon nag moom xadis boo xam ne bu jar a bàyyi xel la. Waaw, kon nag moom ab jullit buy jaam Borom subhaanahu wa taala da koy rafetal jëmale si Yàlla, di rafetal encore jëmale si say mbokk jullit. Waaw, ndaxte mbir mi du question julli rek. Waaw, du question julli rek ak woor ak natt azaka, mais aussi dangaa war a di bàyyi xel say mbokk jullit. Waaw, ndaxte Yàlla dafa fonk doomu aadama, doomu aadama da ko fonk trop. Waaw, kon nag moom nit moom wërtu tooñ mbokk jullitam, ndax boo ko tooñee rek da mën naa indil ay gàllankoor ëllëg yamal xiyam.
Waaw, kon nag moom xadis boo xam ne moom bu jar a bàyyi xel la, bu jar a bàyyi xel la. Waaw, ndaxte yonte bi alayhi salaam wax na encore mu ne bu leen bu leen bu leen bu leen bu leen mu ne bala ngeen a gëm dëgg dëgg dëgg, il faut que li ngeen bëggal seen bopp ngeen bëggal ko seen mbokk jullit. Te nit moom bëgguñu tooñ ko, kon nag sa mbokk jullit waroo koo tooñ. Bon, tey nag lu rek laa indi woon, mu nekk xadis boo xam ne moom bu jar a bàyyi xel la. Wasalaam.